Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama wax ji du gudd. Li may wax mbokki taalibe yi rek mooy na ngeen góorgóorlu bu baax te ngeen dégg lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Pay bii bàyyi ko moom, loolu nag ñun ñëpp lañu xam. Pay bàyyi la, te bàyyi li ko Yàlla may àdduna yëpp teg nañ ci seen bët. Xam nga nit ñi bët bu set boo waxee rek ñu naan la Nigeria, Nigeria, Nigeria. Nigeria dëgg la, population bi 200 millions personnes lañ. Bàyyi lam fa am ci taalibe ëpp nañ 100 millions. Loolu mu matul sa genn wàll Sénégal, ëpp na Sénégal ba mën a lekk Sénégal. Mais loolu Nigeria rek lañ xam parce que bët bu set moom la ñuy gis ci télé yi. Mais boo demee ci yeneen réew yi da nga xam ne ñun ñëpp war nañu sant Yàlla. Képp kuñ ne taalibe Baay ba rek war ngaa góorgóorlu. Maa ngi leen di ñaax, ñun ñëpp ay ndaw lañ, ay xale lañ, dañoo toll ci jàng, toll ci liggéey, toll ci liggéeyal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Gis nga Baay li mu indi nii du affaire naxaate. Képp kuy jéem a foog ne affaire naxaate la, yaa ngi nax sa bopp. Lii xew ci média yi yëpp, ñun ñëpp xam nañ ko, yéen a ngi koy déglu, ñu ngi koy déglu. Waaye damay wax taalibe yi rek, bu ngeen déggee sëriñ si duñ wax, dañoo noppi rek. Li xew nii déggoo leen benn sëriñ bi ci wax. Xam ngeen lu ko waral? Gis nga avion dañoo wax ne suy taxaw, su wàccee du tëb rek taxaw de, mais dana ralentir ndànk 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 ba dëgg ay frein am soog a taxaw. Gis nga ñiy mbappi mbappi di yuuxu di wax, sëriñ si dañoo xam fi ñuy teeree si, moo tax doo ngeen dégg benn sëriñ wax. Nañ leen moytu nag bàyyi martaba bàyyi xañ ci kenn. Bëgg naa nag muqaddam yi ku ci xamul lan mooy martaba, nañ toog firil la lan mooy martaba pour nga xam. Nañ moytu yéen nii, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag taalibe yi nañ leen góorgóorlu bu baax, buñ nax suñ bopp. Gis nga ñun bàyyi ñu jur, waaye jur bi ñu jur ñu nekk ay taalibe moom ko gënal. Buñ nax suñ bopp nag. Jamono jii jamono ju doy waar la, li fiy xew yéen ñëpp xam ngeen ko, du ma leen ko wax. Waaye nag nañ leen moytu. Am na lu Baye waxoon. Baye daf ne woon man sama taalibe su ma paree ci moom fu ko neex na dem, parce que kenn mënu koo soppi. Waaye am na question bu ñu laaj boo xam ne kenn tontu ko. Waaye daf ne ana kan ci yéen mooy sama taalibe? Question boobu Baye yóbbaale ko ba léegi ñu tontu ko. Nañ leen fexe ñun ñu tontu. Pays bii ci seeni loxo lay nekk, ci lay mujj ëllëg. Kon nag góorgóorlu leen, maa ngi koy wax muqaddam Baye yëpp, nañ góorgóorlu ñu ànd nekk benn, bokk ndey bokk baay, te xam ne ñun Baye rek moo ñu ñor, leneen ñor ñu dul Baye. Ndax mënuñoo am lu ëpp Baye, mënuñoo am lu gën a màgg Baye, mënuñoo am lu gën Baye. Kon nag taalibe yi maa ngi leen di wax ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax.